Salaamaaleykum waa àdduna, waaye salaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee Fama Faye bu jeeg fee. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la fekk fa nga toog, di la jox sa wàccu, waaye rawatina nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Du nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi xaar heure bu baax bi muy Jeeg Feem, ñu toog jàkkaarloo te duma ci wet benn yoon rek. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu nag kenn ci man muy Aïcha Fall, madame Kanouté. Madame Kanouté nag suñ ko waxee muy borom Grand Ba, waaye borom Kaolack nangaan tubarfakalla. Nee ko nag tubarfakalla, dangaa baax yaay, baax ndey, baax ci sa bopp. Yaayu papa sama doom jooju nga xam ne moo ma bëggal boppam, papa Kanouté, ma koy nuyu bu baax a baax, mbokkum ndeyum Fama la voyante ba ca Kaolack. Maa ngi koy nuyu, bàjjenu Aïcha Fall bu ndaw, yaay Aïcha Fall. Di wax nag Aïcha Fall jeeg bu baax bu riche boobu bu am maanaam bu bëri personnalité. Madame Kanouté, monsieur Kanouté, tubarfakalla, moom ma yónni ci yow ngërëm. Nee naa la gërëm, des fois sax may jaar ci biir kër gi di la sànni ngërëm, ndax monsieur Kanouté dalaa gërëm, borom Kaolack ba yaa ngi ca vacance bi nag. Mais ay ci ñëwal waa Mbaaw namm nañ la. Yow naa la tubarfakalla, boo duggee si sa diwaan ñëpp xam nañ kan mooy madame Kanouté, muy Aïcha Fall. Ma koy nuyu bu baax a baax, ndax faaleen ala badoolo ala como mbokkum ndeyum Fatima sama waa ji nga xam ne tubarfakalla damaa ñaanal ba pare ñaagal ma kenn moom ci réew mi. Waaye nag maa ngi ci biir Jeeg Feem te weetuma ci benn yoon. Mais man li ma ci jaaxal tey, sama rakk ji nga xam ne sama rakk xol Jalis, ndeysaan nag wéq dina la ci mbaam. Sama rakk ji dama ko tàmb ba bu ma ko gisul sax damay kii, ndax damay def ay yëf. Tabarfakalla Jalis saa ma koy nuyu bu baax a baax a baax, ndeysaan, koo xam ne ndeyam da koo gërëm, baayam da koo gërëm, waaye tabarfakalla sa day si saawaade bu ñëwoon doo dafa sa toogaay, ndax toogaay bi nga toog rafet na, mbokkum ndeyu mati Jalis, nuyu naa la bu baax a baax, di wax namm naa namm bu pata. Waaye tey sama émission weetuma ci benn yoon, ndax nag àddinaa ci ki nga xam ne tubarfakalla naa la nag su la jukkiloon ci armée rek nga xam ne nag kooku mooy Assane Faye, nit ku baax, nitu valeur, nga xam ne damay am envie à chaque fois ma toog ak moom nu pelloo. Waaye ma teg ci sama beneen nawle boo xam ni nee na man may idolam, nee na ci man lay xool bi def émission, waaye man lay bigee, waaye mu nekk xale boo xam ne loxoom dafa set, mën a bokk ak ay mag. Ndey Njaay, nit ku baax, foo fekk Njaay nag tubarfakalla sut Alburi lay doon. Njaay noble la, waaye nag tubarfakalla mooy wax Njaay yi yëpp nag, ki sant Njaay tubarfakalla di nga am personnalité, di nga bëri jom, di nga ànd ak ngor, waaye di nga am fulla, waaye di nga am fayda, ndax njaayeen gi daa neex, ku ci wàcc doo bëgg a ñibbi, ku ci sëy sëy ci diini ji. Ah waaye doom bu juddoo sant Njaay rek xamal ni njaayeen la. Kon ma bàyyi Ndey Njaay moom it mi ngi noonu toog sama plateau di ma wétali. Waa grand Assane, naa la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, Fama Faye Damaa jooy ba di nii la ma ndey bi may.
Baa xeeboo sa maro. Daa mel ni xale bi dëkk Louga la de.
Mbay dogo nii la ma def ci suba teel bi rek, damaa waaru kontaan ci moom.
Kon ay ca naa la bàyyi nga nuyoo.
Di la nuyu Faye Biram Sala ko mandoom Njaay maa jër diggan mbooj donay Tamsir ma ñebe mbay nee naa la maam jo am Tamsir la.
Waaw, loolu am de.
Yow addi ak mu Yàlla lépp loo ci lekk mu rees. Bu la neexee yëkkati sa loxo ca kaw barke yonent bi, koo ku la koo fi gënul gënu la.
Waa dégg lii.
Tamsir ma ñemee sa maam nag.
Loolu am.
Man nag maam Alaaji maa lay jógee gaay ñëw Tiwaawan.
Waaye loolu am.
Barke yonent bi ñu bokk ko te mënuñu ko séddoo. Di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu Afrique, di nuyu àdduna, di nuyu la classe 93, di leen jaale, ndax bi may ñëw rek lañ ma woo téléphone ne ma Buri Fofana suma classe yaayam moo génn àdduna. Donc ma nga Mauritanie la gaañoo.
Ñu koy jaale bu baax, di bokk ak
Dañu koor baa ngi war a ñëw te dafa demoon seeti benn doomam bu jigéen rek, Yàlla moom ko fa. Fi mu ne nii ñu ngi waaj a lijjanti koor bi pour indiwaat ko Sénégal. Donc di ko jaale la classe 93, di ko jaale Linguère yi 93 yi ñëpp, di nuyu Ndeye Ndiaye ah.
Nit ku baax.
Sama jigéen bi, sama jarbaat nga xamante Fu mu génn baax na, prosi la jóge ñëw di war a jàpp ci émission bi.
Borom Kër Massar.
Donc di nuyu wax ni Jeeg ak Feem moo xew ci jamono.
Waaye nag maa ngi nuyu waa Proxi, ci moom laa koy jaarale. Seen liggéey rafet na. Xam nga man nag li may gis ne dama nekk banlieue nag ba jeex ci tàkk.
Waaw.
Sama alal lépp banlieue la, ndax ginnaaw raay laa dëkk, lu mu guddi guddi ginnaaw raay lay tiitaroo.
Waaw, tu es fier.
Fa la sama nekk Ci lay jógee sax dem nag tubaar fakal la nuyu waa ginnaaw raay yëpp.
Waaw.
Dinaa ko bàyyi rek ay ca mu nuyoo. Sama rakk ji dégg naa yaa ngi yëngal de guddi gi moom, heure bu baax moom la ko xal jeg ji jox.
Moom nday waaw.
Te ay conseil ak ay thème tubaar fakal la day yëngal.
Waaw.
Waa jaa ngi ndey na nga def.
Waa asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di ziar kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ziar ñu tëdd ci lal hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, wér seen i cër, ñi caabi féetee ginnaaw Yàlla na Yàlla génne leen, ful leen, bañ leen fer delloo leen seen i biiri njaboot. Di ziar kër gi ma ñëw tey, dama kontaan muy RDV, ziar sama sista, nee naa ko moom maa ko bëgg, Fama Faye, jigéen feem. Jigéen feem saa su ne buñ ko waxee rek waree fu jigéen la ñuy wax. Ma ñëw tey jii ñëw ànd ak sama papa ji nga xam ne tubaarkàlla sama morom baax la, te naan la ñaareel yee ko yor dëgg neexul ah. Defar nga ba mu belli, di ziar borom kër gi bu baax a baax, ñoo fekk Fama ba ci kanam ñu doxal la.
Macha Allah nag tey ma indi thème bu doy waar, waaye mu nekk thème bu am solo. Ndax nag thème bi ñu indi Assane, dañu génn ci goro yi, goro yi lëmbaaji réew mi. Lëmbaaji réew mi. Tubaar fakàlla macha Allah, tey ñu génn ci li nga xam ne muy lu am solo.
Muy thème bu doy waar boo xam ne tubaar fakkal la, kenn ku nekk mën nga ci gis sa bopp. Muy sëy te Yàlla tax. Ñii ni est-ce que sëy te Yàlla tax amati na? Ñu ne ankay. Sëy te Yàlla tax jeex na fi. Ñii ni ankay ba léegi am na. Kon tey suñu thème am na solo lool, moom laa bëgg nu waxtaane ko. Sëy te Yàlla tax nag day mel ni jeeg bi nga xam mooy ko Cuune Ale Fall. Jeeg bi toog ci toogukaay bi, jaar ci jaarukaay bi, tubaar fa kàlla fay seen sëy te kenn gënu ko. Cuune Ale Fall ñu yëkkati Fatou Mbuub mu baax mi nga xam ne mooy yaayu Ale Fall. Moom ndeyam ji àndoon démb tey soog a ñëw. Ñu jël nag tubaar fa kàlla mère Fatou Mbuub ñu ko kat am. Goro daal day gën. Muy goro Cuune Ale Fall. Nekk mag mu baax, nekk mag mu yiw. Waaye tey émission bi may waxtaane benn thème rek la. Waaye thème bi kenn rek laa koy jox. Muy Dégén. Dégén Mbay nag tubaar fakal la, rakki Cuune Ale Fall la te mu nga ci kër ga toog di sëy. Am na jom, am na ngor, kooku la ñuy wax sëy te Yàlla tax. Nga sëy ak sa nawle, waaye yaa ngi sëy ak moom te Yàlla rek tax. Kon Dégén maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Jéeri ngoone maa lobe Samba Kuli ma ci seen naat, jéeri ngoone may naat. Yow ku la xam-xam ne nag tubaar fakal la ndaamaay sa maam. Bu ñu waxee ndaama rek tax ba lañu cay teg. Nga nekk nit ku baax. Sa baay nag tubaar fakal la, ah mooy nag Modou Mbaye bi nga xam ne moom dàkkante la jéeri ngoone. Ma koy nuyu bu baax a baax a baax, di wax Dégén jeeg bu baax nga, jeeg bu muñ nga te yaa ngi sëy te Yàlla tax, jeeg bu bëri personnalité, jeeg bi nga xam ne ba nga toogee ba lay jógoo. Te nag sama jaratu yaay Fatou Mbuub ba nga xam ne ma nga ca kër ga. Ah jeeg bu ko bëgg dama lay bëgg, ndax kooko yaayi Ale, yaayi Cuuna Ale Fall, waaye mu nekk yaayi Dégén. Ma koy nuyu bu baax a baax. Assane, sëy te Yàlla tax la ñu wax. Man pour man sëy te Yàlla tax am na waaye amatul.
Waaw, amatul duma ko wax ndax fu ndox daa taa saa yoo demee fekk fa teb teb.
Bàyyi ret.
Waaw, ndax ñi baax ñu ngi baax ba léegi, ñi bon a ngi bon ba léegi. Te di nag dañoo ne ci mujj jamono. Te léegi boo seetee la jeunesse booy 18 ans yi, 20 ans yi nga xam ne dañuy toll ci takk jabar, bu ñuy takk dañuy takk ni mu leen neexee, du ñu takk ni seen waajur bëggee. Te loolu mooy erreur bi. Góor booy takk jabar, bala ngay takk na ngay dem seeti yaay ka ngay takk mooy kan. Parce que nag wax ma ni sa yaay mel, su ko defee ñoo xam ni ngay sëyee.
Ñoo xam ni ngay sëyee.
Jigéen ni yaayam mel noonu lay sëyee.
Bi lay wax nga dëgg.
Booy takk bul takk jabar, takkal yaay ja.
Takkal ndeyam, doom ndeyam.
Waaw, yaay ja ngay takk. Soo bëggee am jabar ju baax, takkal yaayam. Ni ngay takkee yaayam mooy xam ni kii elle est issue d'une famille boo xam sëykat la, yaayam sëykat la. Mu doon mu sëy. Boo takkee doom ji, doom ji sëyal la. Mais boo takkee taar, takk ay WhatsApp, ay Facebook, gis xale bu jigéen bi rek mu jongoma.
Ak a jongoma.
Ak a jongoma, nga gis ko ci Facebook bi baa ci YouTube bi rek ñëw rek a ci attaqué. Toujours ci erreur ngay dal.
Moo tax mag ñi ma bëgg ñuy mel ni Fatou Mbuub. Xam nga Fatou Mbuub yaay Ale Fall, nit ku baax la. Soo waxee mu ni man sama mbokk laay takk, waaye ku ma takk rek indi ko ci kër gi rek doom ndayam.
Waaw waaw.
Bi muy tànn Cuune Ale Fall da koo tànn ni ko kat fa yaay sa yaay sëykat la. Waaye bi mu demee ci déggin dañu ko tubaar fakal la kër jéeri nga dëkk. Ndax nga dëkk ndax tubaar fakal la. Dama lay takk. Te bi mu ko takkee xale baa nga ci kër ga boole koog jom ak ngor di sëy te doonub xale. Fi nga wax dafa am solo, waaye ma ñëw ci sama rakk ji nga xam ne moo ma bëggal boppam. Sama idole, sama idole dafa rëy.
Ndey, waaw.
Te nee na man maay idole am.
Waaw, loolu de am na.
Ndey, tey ñu indi thème boo xam ne am nga ci wàll. Te nag ku la xam-xam ne da ngay toj yaxub thème, da nga koy toj ba mu ne rajax. Loolu la ñu wax ah. Ay cakoon mi ngi noonu, ma bàyyi la nga ñëw. Nan nga gisee, est-ce que sëy amati na léegi, sëy te Yàlla tax?
Waaw Fama, sëy te Yàlla tax am na. Fi ndox doon taa boo demee fekk fay tepp tepp, waaye jéeg ji bëgg a sëy te bëgg a muñ te bëgg a jug doom yi baax, bañ toogee ba tey juguñu. Léegi nag génération bi dafa yàqu, sëy nu ma neexee am nu ma neexee, tàggoo nu ma neexee, ndax sëy yi léegi matérialisé moo tax sëy yi yàggatul, sëy yi bu ci ñëw rek indi problème. Mais dama ne la yaay yi sëtu Seex Issa Diène boobu maa ngi koy nuyu di ko ziyaar baax a baax, Ndey Njaay moom ba mu toogee ba tey jugul. 13 at ku ci sëy ak nit 30 ans de mariage ba nga toogee ba tey jugoo, mosoo jël ndabal fay.
Kooku jeeg bu baax la.
Waaw, bu njëkk loolu la ñuy nawee jeeg. Bu ëllëgee dañ naan la demal ci diw, doomi diw ba mu toogee ba tey jugul, demal ñu takki doomu. Ndax yaay dafa foor, meen dafa foor. Bu sa yaay baaxee rek yar la fi mu war a yare, bu la toogee di nga sëy. Waaye dafa am ñoo xam ne yaay yoo xam ne ci ñi ma ko sañ a wax, dañoo matérialiste, xamatuñu ki am ngor, xamatuñu ki am diine, xamatuñu ki mën a yor seen doom ci sutura. Déedéet, nañu fëgg millions yi rek. Moo war a sëy 6 mois yi, moo war a sëy un an yi. Sëy yi léegi dematul, looloo ko yàq. Waaye li papa wax ne Fi mu ndox doon taa, boo demee fekk fay tepp tepp. Te mag ñu baax ñi dañoo sëy te kenn déggu leen. Lu tax xale yi ak jéeg ju ndaw ji mënuñoo sëy? Ñun dañoo fekk gaz. Taxañuwuñu.
Déedéet.
Bojjiwuñu. Jëluñu dugub wal ko, dëbb ko wal ko. Déedéet, machine a ngi fi. Danoo fekkee gaz. Kër gi di neex. Lépp di neex, dépense di tegu. Am na yaay yoo xam 100 lañ daan dépense ci sama nopp. Bañ toogee ba tey jóguñu. Kon soo bëggee sëy, sëyantu dafa am de, waaye sëy jënd bàmmeel dafa jafe, waaye mi ngi am, soxna Fama.
Li mu wax léegi ni am na solo, dinaa ko nangu la. Damay wax ni reménage bi ba mu xewee ba léegi, heure de divorce mu ngi ci buntu kër gi toog di la xaar. Heure ménage, heure de divorce. Te li koy indi léegi ci dëkk bi ñett rek la: muy ñàkk doylu, ñàkk am ngor ak bëggee. Mooy matérialiste bi xale yi di ko woowee ci moowu français. Léegi kon yow Assane, ñun fan lañu jëm? Jamono yàqu na.
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek, kenn du nuru mbokki jàmbur, ku ne sees ngay nuru.
Dëgg la.
Mosoo gis fenn fu gaynde nuru golo wala muus nuru ci nag, doo ko gis.
Kon yow maanaam fi ma dégg nii, fi nga bëgg a jukkee mooy maanaam jëkk boo xam ne sëyoo ngir te Yàlla rek tax, intérêt tax ngay sëy, da nga ko doon ci sa ndey.
Waaw, xam nga.
Kii sëy sëy bu baax doon na ko ci ndeyam.
Non, xam nga fi ma bëgg a waxee mooy tey jii Fama, man tey man Assane Faye, j'ai pas droit à l'erreur. Tu sais pourquoi?
Dëgg la.
Tu sais pourquoi? Kan mooy sama baay? Amary Faye, jiite woon géwélu Pikine. Am na noo xam nu ma fa taxawee dañ naan est-ce que kii Amary ko jur?
Dëgg la.
Soo gisee man la gaynde du jur jinax, muus du jur kaña. Parce que nit ku nekk say mbokk ngay nuru. Deret dafa fort, yow Fama Faye, deret dafa fort. Tey ji booy takk jigéen, xoolal yaayam, kan mooy yaayam.
Ak ko jur.
Tu dois te poser la question: ki may takk, kuy yaayam d'abord? Parce que am na nu yaayam di taxawee, bul sonn. Bu dee négatif la taxawee, négatif ngay am. Bu dee positif la taxawee, positif ngay am. Bu dee nag nga ñëw fekk bu jigéen joo xam wóor na ni kii yaayam sëykat la, da koy nàmpal ci sëy, loolu lay dund, ci loolu lay yaru, ci lay màgg, ci lay taataan. Boo ko takkee da ngay xam ni fi nga xanaa xam ne suuf, même suuf, les baykat yi, les cultivateurs, bu ñuy bay dañuy dem seet suuf su baax. Soo xam bu ñu fa dugalee ñebbe ba carotte, bu ñuy récolter dañuy am lu leer naññ. Noonu la sëy mel.
Dëgg la.
Boo bëggee am doom ju baax, tànnalal ko yaay ju baax. Parce que mooy waral bu sëyee day sëy te Yàlla tax. Xoolal, nga baal ma, Cheikh Bamba Xaadim Rasul mi nga xamante ni moom lañu yaakaar tey, bu ñu fàttoon Tuubaa lañ jëm, waajuram Maam Jaara Buso.
Aka nangu.
Wax nañu Maam Mor Anta Sali mus na ko ni Buso baal Mariama, mu ne ko kaay ñëw, muy taw, mu ne ko teel ma sàkket bi. Mu tee sàkket bi, taw bi taw, Maam Mor Anta Sali daal di fato. Bi mu fatoo, fàtte na ko, fàtte na ni wax na Maam Jaara teel ma sàkket bi. Taw bi taw di taw di taw, fajar fanaanee taw ba fajar. Maam Mor Anta Sali génn war di waajal fajar gi pour julli, fekk Maam Jaara yor sàkket bi ci taw bi. Mun ko waa Mariama, looy def fi? Mun ko ay yaa ma joxoon ndigal ni ma téyel sàkket bi, te joxaatuma ndigal ni ma bàyyi sàkket bi, moo tax ma téye sàkket bi. Mu fanaanee taw. Xoolal loolu.
Amatul.
Xoolal, xoolal googu nangu.
Mais nanguy tax
Ndey ju liggéey baax na, mais ndey ju nangu mooy waral doom. Nangu affaire bi nangu la.
Dëgg la.
Bañ na ko ba Maam Jaara Buso bi ñuy dugg suñuy nopp kër Maam Mor Anta Sali, dafa wax, dafa waat, dafa ni leen rek ma naqari. Ñu ne ko loolu naqari Maam Mariama? Mu ni yonentu sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad moo gën ci yonent yi, te yonent dootul am prophète, c'est fini. Loolu rek moo ma naqari, sinon kan dama fiy jur prophète. Mu waat.
Yéene woon na ko ni bu
Yéene na ko, daf ko waat ni looloo ko naqari, li prophète jeex, ndax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimi nabiyu, imaamul mursalin, prophète ci Muhammad la yem. Looloo ko naqari, sinon dafay jur prophète. Xam kan kooku waajal na boppam.
Pare na boppam.
Ah.
Kooku mag mu baax la, pare na boppam.
Jigéen juy sëy si ak kuy seet si ak kuy seey si, ñett lañu, bokkunu. Sëy si, seet si ak seey si.
Tegal foofu sa baaraam ma ñëw, kenn mësul gis su mel ni 88 628 15 14, nga dugg ci biir Jekk FM rek nu waxtaane ko. Tubaar fakala ñaari naanaa la fi toog, moo tax tey daal plateau bi dafa fes dell. Sama rak ji wéet naa nag, waaye nag tarkalla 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 Assane. Waaye nag li nga wax léegi dafa am solo, ndax ndey ju mel ni sama yaay Aminata Njóog ma nga ca Kaolack nangaan, Yaay Poolel ak Mamita. Ndey yooyu doon da leen leer ku takk sa doom sa ndey liggéey na. Ndax ay sëykat lañu woon. Ay muñkat lañu woon. Ba nu toogee ba tey jóguñu. Heure boo yeggee rek tubaar fakkaala sama baay ba faal njëga yaaram yaa ngi ko fekk ci wetam. Muy daw di bëgg lu ko neex. Kon yaay Fatima, maa ngi lay nuyu bu baax. Yow tubaar fakkaala bu ñu dee wax sëy te Yàlla tax yaa ngi ci biir sa loxo ngay lëmbe ci biir. Yaay bi ne tuju kenn du yow. Waaye nag noonu nga mën a mel. Ndax nag ku sa ndey di sëykat, sëykat lay doon.
Maa la ko wax.
Te weq doon la ci baam. Loolu tax ay safal bi muy sëy amul arrêt.
Gaynde lu jur jinax.
Waaw, loolu am.
Maa la ko wax.
Léegi nag ma ñëw ci li nga xam ne mooy doy na waar. Góor ñi, jigéen ñi sëytuñ te Yàlla tax.
Fama.
Waaye góor ñi doy na waar de. Te dinaa ci ñëw léegi Assane.
Fama.
Waaw.
Jigéen ñi nangatuñu sëy te Yàlla tax bëreetul.
Mais intérêt bee bari.
Mais góor ñi dañoo ñoo ko indi. Majorité parti Ñoo yàq xol yi.
Maanaam góor ñi ñoo yàq xol yi.
Xam nga man saa su ne rek dama contre divorce.
Lu tax nga wax Tojol yax bi.
Maanaam boo déggee man la góor ñi ñoo yàq xol yi. Dañuy photocopie. Góor boo fekkee ji dafa yàq xolam, dafa yàqu. Jigéen yàq na ko, waaye moom tamit yàq na xolu jigéen. Mooy góor gi nga xam ne day xemmeem. Xam nga jël xale bu ndaw fekk ko ci pegg ndeyam. Naa xam xale bi rek tëddee ko. Naa ko defal àddina ak li ci biir, xur ko ay millions. Sëy bi amul 6 mois, un an, doom juddu ci, moo kooku loroo ko lor ndeyam.
Bu baax.
Mu jàpp ni sëy day sëy loo doom sëy. Yow xemmeem nga ba nga ko xamee nga ci pare. Looloo bëri ci dëkk bi. Góor ñaa ngi toj dëkk bi. Waaye jigéen ñi benn côté tamit damay ñëw ci ñoom. Ndax damaa bëgg ñu sëy. Sëy ni ma neexee. Appartement 221 ngi toj dëkk bi. Du ma dëkk ak sama goro ndax dafa bon. Sama njëkkee damay damaa siis. Et loo xool ci nit gis ko ah. Da ngeen di sëy. Sëy balaa neex. Goro ci la, njëkke ci la. Xar ya ci biir kër ga di daagu sax ci la.
Ci biir sëy bi la.
Ci biir sëy bi la, ndax suñu yaay yi noonu lañ doon sëyee. Waaye jamono moo changé ba nga xam ne léeg-léeg kër yi xat ñu wut appartement. Waaye la la warloog sa goro, la la warloog sa njëkke def ko te sëy te Yàlla tax. Mag ñu baax ñi laa daan dégg ñu naan sëy kaaneeg lem la. Boo dofee ba lekk lem ga ba mu jeex, kaani ga ñëw nga ne doo fa toog.
Neexul de.
Boobu da ngay nax sa bopp te 3 mois yi doo nga neex faama. Sëy kun la neex la rek dalay nax. 3 mois yi.
Maanaam commencement bi rek.
Bànneex bi Commencement bi rek a neex. Papa chéri nengi nengal Waaw.
Ndax góor ñi ne nii jëlee. Te lu bees seen bëgg. Ak grâce.
Nday sama jarbaat, xam nga dafa léegi dafa am lu wax, dafa wax sànq lu am importance.
Waaw.
Mooy góor ñi xemmem jigéen ñi.
Dafa bëri.
Ñoom ba càgg nga bàyyi leen.
Dafa bëri. Dafa bëri.
Xam nga lu waral loolu en général? Xam nga lu waral loolu? Góor xanaa xamuñu ni muy seete jigéen ba xam ni kii yaayam dafa baax. Mais noonu la jigéen war a seete góor bala mu ci dugg.
Dëgg la.
Xam nga erreur mënut a weesu. Nit ku ni salaamaaleykum sa kër, commencé génne di battre, di toj kër ga, bàjjan yi ku ci ne mu may la 50 000, nijaay 100 000. Yow jéemoo poser la question kii ban gaañ laa seqal.
Wala mu dëkk indi la
Yow nag xool nga xaalis bi daal kër gaa ngi.
Waaye papa matérialiste bi boo nekkee yaay ju bëgg xaalis.
Mais foofu laa jëm. Moo tax ma ne la erreur mënut a weesu. En voulant trop gagner, on risque de tout perdre.
Dëgg la.
En voulant trop gagner, on risque de tout perdre. Nit boo bëggee dootoo mën a am état d'esprit bu tranquille. Parce que toujours lu ni ah rek nga ne damm na.
Dëgg la.
Dama lay expliquer sama benn sama caatu yaay ki ne. Ki muy sëyal nii bokk la ki ko doon doxaan.
Dëgg la.
Ki ko njëkk a doxaan bi mu duggee ca kër ga di toj kër ga, xam nga géwël dañoo bëgg xaalis, mu ñëw ak jóge di ñaañ ma jàng waa ji. Parce que j'ai appris la relation humaine bi ma ko jàngee jàngante la jàngi la fanaan, bàyyi ma ba jàngi tas.
Ci jàng yi nga fanaan.
Bàyyi ma ba jàngi Damaa fanaan ci jàng yi.
Baay ba jàng tas nante la.
Xam nga ki fanaan ci jàng yi boo bokk la ki bàyyi ba jàng yi tas mu doog a ñëw.
Bi lay wax ne dëgg Assane du ma rey.
Damaa fanaan ci jàng yi faama, ci jàng yi laa fanaan booy piqué Xam naa lu bari.
Nante la.
J'ai instruit ba pare nag jàng école dem armée doon musicien teg ci. Man ku ma ndax daf maa neex.
Dëgg la.
Ma jàng waa ji muy toj kër gi, sama ñoom bàjjan ak ñoom ñëpp nag ay waay kii de bu ko ki ne bu la kii rëccee. Ma koy jàng rek pendant une semaine, ma xëy xëy rek tourné carte gi. Sama yaay wax man ko ki ànduma ak waa ji.
Dëpp carte gi.
Waaw, sama yaay wax man sama yaay dem na mu yaakaar dama ko iñaane, maa iñaane ki ne man ko wala iñaane wu ma ko, kii ma jàng nii kii.
Dëgg la, boobu la ngay gis.
Ñu man leen kii du waaja, ndeke waa ji dealer la boo xamante ni.
Ci ay heure lay am xaalis.
Ci heure lay am xaalis, mi ngi toj kër gi.
Ay ca mi ngi noonu 88 628 15 14. Yaakaar naa ni nag YouTube baa ngi toj, mi ngi tëgg sëbam ndax nag thème bi daa am solo. Am na ñoo xam ne ñu ngi may envoyé ay message ni ñu ngi ci YouTube bi jàkkaarloog man fi nga xam ne mooy Fama Faye bu Jekk FM. Waaye yaakaar naa ne Facebook baa ngi tëgg sëbam moom it. Naa la à tout moment xale baay jimbang baa mi rek Facebook baa ngi toj, Instagram baa ngi toj, ndax nag bu heure bu baax bi jotee rek ñëpp dañuy ñëw ci nga xam ne mooy Facebook wala Instagram kal ko fi.
Mën ko seetaan ndax nag tubaar fakkaala téléposé toj réew mi. Waaye nga nekkoon fu am solo. Kon nuyu naa sama fan sëpp yow 88 628 15 14 nga dugg ci biir Jeeg FM nu waxtaane ko. Kon tam baa ngi nii, seeta Yàlla tax ñu ne am na ñu ne amul, tey lay leer.
Fama Faye, jigéen na ngay toog ci naaj wi, sa doom bu ñëwee toog ci kër gi.
Ci kër gi.
Voilà, nga toog ci kër gi bu sa doom ñëwee toog ci naaj Ko yaay seet, yaay seet lu la ca gën.
Toog ci naaj bi, dëgg la.
Man sama yaay Sall ko mu ndaw Njaay maa jëri dégg mbooj doone tam seen ma njéeme mbay mi ci jumaay biir sa mbaar, yàlla na yaa xam sedd. Yàlla ko Yàlla gis le Seydina Muhammad.
Macha Allah.
Amiin.
Ko sëñ Fall Mbacke xaritam ba.
Amin.
Dafa am bis du ma ko fàtte mukk, ma nekk ci sumay dëgg ndënd doon jantal booy, 18 ans, 20 ans, 22 ans nii, ah xale yi topp ma di jooy, ñii jooy 400 jooy, ñii jooy 500 jooy, ñëw seet si ma di dof.
Ak ay mille jooy.
Ay mille jooy, ñëpp di jooy.
Mais néew bi tam moom ñaata jooy?
Sama yaay dafa fiire. Xam nga sama yaay dafa fiire, sama yaay daawul fiire jigéenam, ay doom yu jigéen, ay doom yu góor laa daa fiire.
Laa fii di ndeysaan.
Ku ñëw bu lay fiire, xam am na un jour sama benn gal mos na ñëw seet si ma, sama yaay bàyyi ba ma génn di jëndi boisson, mu dugg ci néeg bi profito ñëw déegal bi ne ko koy seet Assane, mu ne ko xamal naa leen ñaar dërëm denc ko de, bu la ëmbalee nga perte de, dugal daw ñibbi, dugal daw ñibbi bala ma noonu. Daf ñu doon fiire. Benn jour sama papa ne ko eh Sénégal, mu ne ko bàyyi xale yi. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ñii mun nañ ñàkk xaalis, mun nañ ñàkk kër, mais ba àdduna tukki du ñàkk jigéen. Sama papa ko wax loolu. Mu ne ko xam nga lu tax? Mu ne ko xam. Mu ne ko na ngaa nangu.
Bi lay wax na dëgg.
Sama papa ko wax loolu de. Ñoom ñëpp ñu ngi ci dëgg. Mu ne ko dangaa nangu, nangu gi nga ma nangul moo tax say doom fu ñu mënti toll jigéen dal nga nangul. Mu ne ko sax dof sax bu amee dof sax dina am jigéen ju ko nangul.
Macha Allah.
Loolu yaay la.
Ndey ko liggéey.
Yaay koy liggéeyal doom.
Dëgg la.
Soo bëggee yow sa doom bu génn, am nañ tey jii ñu am xaalis te mënuñu am jabar, xamuñu lu ñuy def sax ba jaar ko, parce que leneen seen yaay war a defal ñoom da amuñu ko. Yaay mooy liggéeyal doom mu am facilité ci yenn projet yi, lu mu laal mu nooy. Yaay la, loolu yaay la.
Mais tegal foofu sa baaraam ma ñëw. Ah. May wax nag RDV Sénégal ci Facebook bi, yaakaar naa maa ngi nuyu ñëpp di leen bëgg bu baax a baax, ndax su heure bu baax bi jotee rek ñëpp a nga daw dem Facebook di ma fakar. Rawatina Instagram, rawatina TikTok bi. Waaye nag tubaar fakal la YouTube direct bi tamit la même chose, ñëpp a ngi toog di xaar li nga xam mooy Jek FM 88 628 15 14 nga bokk ci sama tam. Waaye Ndeye Ndiaye, ma ñëw léegi. Bëri na góor ñoo xam ne c'est takkatuñu jabar te Yàlla tax.
Mooy xemmem
Ay li ma ci dégg. Xemmem da cee am, xam nga xemmem sax neex na. Nga xemmem jigéen pare dem, mais am na ñoo xam ne intérêt la ñuy sëy ak jigéen.
Cas social waruñu ko.
Déggoo ma de, waruñu cas social de. Te boo bëggee Du góor yambar, dafa am góor ñoo xam ne ñoo binde noonu.
Waaw, loolu mooy góor yambar yi rek. Loolu góor yambar la. Faama.
Faama.
Nanga naa ma lu tax man la góor yambar la.
Lu tax?
Waaw kay, góor ñi dañu wute de, gentleman yi.
Tegal foofu sa baaraam, tegal foofu sa baaraam. Xam naa Assane ko tam tey réew mi yëngu.
Góor yambar la.
Aïcha, ci yow laa jëm si léegi. Nan nga gisee loolu?
Dafa bëri. Dafa bëri mooy.
Te luñ la wax gëmuñu ko.
Déggoo ma de.
Yambar rek.
Pirate yi du yambar de, du yambar, topp sa kii la.
Mooy yambar gi.
Xam nga boo toppee sa nafsu.
Naa la wax lu tax mooy yambar gi.
Papa Assane, gis nga boo toppee sa nafsu. Góor bu bëggee lu yomb, topp nafsu.
Mooy yambar rek.
Jigéen ju ne day tege ne bëgg na koo tiim, te fu mu def 20 xeeb ko, def fa 1000 te gëmu ko.
Te gëm ko.
Looloo war a sëyi tas yi bëri.
Divorce yi bari.
Dafa bëri. Te man
Mais man pour man bu njëkk ba da nga wax jigéen ji moo bëggul te sëy te Yàlla tax. Mais léegi góor ñi ñoo bëggul sëy te Yàlla tax.
Non, man gis naa jigéen joo xam ne doguma la Papa Assane.
Waaw.
Jigéen ñi bëgg a sëy jënd bàmmeel uuf seeni njaboot ak a bëri ci dëkk bi, waaye dafa am góor ñuy tombel ñoo xam ne baaxuñu. Gis naa jéeg boo xam ne tubaarkàlla 4 heures du matin lay xëy jaay jënam, wàcc balaa midi ñëw na fortaar taal añam. Bu ko jëkkëram joxee dépense dina taal, bu ko joxul dépense dina taal, ndax njaboot gi mu am ak moom. Bëgg sëy, bëgg jëkkëram, te jëkkëram tey jii bu romboon ak xeetu parfum beeg lii bi këram def fa dara de samba laar la, waaye mu téye fa buum gi rek. Nee naa la góor ñu bëri yombal xiyaam balaa ñoo jéggi siraat dinañ am problème. Ñu ngi jox jigéen ñi goitre, jigéen ñi bëgg a sëy te Yàlla tax Ñu ngi yàq seen xol ba bëggatuñu.
yàq seen xol. Man de xaw ma ban monde la ñu nekk.
Ndeye.
Jigéen ñi bëgg a sëy, papa, ak a bëri ci dëkk bi, waaye dañoo gisul seen jëkkër. Yow koy taajal añ 1 heure du matin, 2 heures mu ñëw reer, ay doomam balaa gis semaine sax du leen teg bët. Waa nag jéeg ba ñu diggoon mu sëy tam toog xaar Yàlla, Ay doomam dinañ ko fay de, waaye bànneex ba damaa defe ne jëkkër ak jabar ba pare.
Xoolal.
Ñu suyee ci doom.
Tegal foofu sa baaraam ndey, man xam nga lu may wax. Waaye jëriñ loo fekke.
Ah.
Muñ te Yàlla tax ak am. Waaye di nga muñal góor. Ndax sëy du soit sens la. Yàlla mooy nattoo joni jigéen boo xam ne amul sens. Bu njëkk ba da nga wax jigéen ñi ñooy sëy ngir intérêt. Jigéen ñi sëyatuñ te Yàlla tax. Ñi ngay sëy ndax oto bu rafet, ñi ngay sëy ndax kàpp gàtt gab, ñi ngay sëy ndax alal, ñi ngay sëy ndax seen intérêt la ñu fa gis.
Dëgg la.
Mais léegi góor ñee koy def, Assane.
Waaw, xam nga dama la wax sànq, Ndeye Magnès, dama la wax sànq ni la dafa am góor ñu yembar. Su ma koy wax waxuma xanaa xamu ni góor.
Na góor bi waxoo.
Góor su demee ba tu es amatoo responsabilité gérer sa femme, nga ni man ka duma takk cas social. Te l'islam wax la ni la jigéen da nga koy dëkkoo. Dëkkal ko. Mais yow xanaa xamu ni góor l'islam li mu la wax, yow yaa war a jox sa jabar ndékki, jox ko añ ak reer.
Bëreetul de, jigéen ñee joxe dépense.
Waaw, ma ñëw, ma ñëw, baal ma rek, ma ñëw, d'accord. Xam nga loolu soo gisee, saa yoo ko gisee, situation oblige lay doon. Tey jii Khadija mi nga xam mooy suñu roykaay, mais jël na alalam jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais bokkul de.
Ma ñëw, ma ñëw, foofu laa jëm. Mooy tax mooy li ma la wax, situation oblige la. Tey boo demee ba mu wóor na sa jëkkër mi ngi liggéey waaye doole ja matewul, te yow am nga doole parce que wërsëg yamul, man nga jàppale sa jëkkër.
Dëgg la.
Mais nag man damay takki jabar parce que damay xool ni Ndeye Ndiaye mi ngi liggéey, am na xaalis, alors dama koy takk. Takkuma ko parce que dama ko nopp, dama koy takk parce que damay ab fu may wéeroo. Loolu yambar la.
Loolu fi bëri. Dëgg la.
Loolu bul sonn, yambar la. Gentleman du def loolu.
Dëgg la.
Góor booy takk jigéen da nga koy takk parce que da nga ko bëgg, Yàlla leen boole. Mais bul xool am na wala ñàkk na.
Léegi nag waratul mbëggeel bi de.
Est-ce que comprendre nga? Léegi nag su demee ba sa yow nga amut, amoo doole, sa jabar jàppale la, loolu rafet na. L'islam may na la ko.
Waaye duñ ko reconnaître papa, loolu fi bëri.
Ah.
Da ngay jàppale sa jëkkër ba mu am dara, du am dara, ngay jugo ko daanoog moom, jugo ko daanoog moom, ba Yàlla def wërsëg gi ibbi lépp sotti.
Billaay duñ ko gëm. Ba xëy lépp sotti.
Xam nga lu mu lay jëndee? Da lay def teg fee benn manquant kunkan la lay jaawale. Xaaral njaboot gi, dangaa màgget, dangaa retraité.
Wala pertelema.
Waa mais nag ndey,
Dem seeti xale bu ndaw, waaye xale baa lay ngecc nag ndax atte Yàlla du xaar ba nga dem.
waa ndey bal ma, ndey bal ma. Xam nga toute règle a des exceptions. Aduna kenn mënut a wax ba ñëpp baaxandoo.
Dëgg la.
Munoo wax it ba ñëpp bonandoo. C'est pas possible.
Dëgg la.
Ñii dañuy taxawee négatif, ñii taxawee positif.
Ñi taxawee positif, dëgg la.
C'est ça la vie. Comprendre nga? Mais problème bi fu mu nekk mooy yow bu dee par exemple sa jëkkër daf la takk, sëy rek tax laa jóg, parce que sëy te Yàlla tax la ñu wax.
Dëgg la.
Sëy rek moo la tax a jóg. Yow li la war a intéressé mooy sa borom kër, sa goro, say njëkke, teg lépp ci yoon, parce que yow yaa ngi préparé say doom bu ëllëgee. Léegi nag kanta sa jëkkër am na beneen jabar, loolu nag moom l'islam may na ko ba ñeent.
Ba ñeent sax.
Waa léegi xaaral ma ñëw grand Assane ah.
Mais defin bi mooy rafet.
Nday mox leen leen buy bu tajul du am njariñ.
Waaw.
Du góor ñi léegi ñëpp mataluñ lépp. Waaye jeeg bu baax bu ne ci biir kër da nga yokk.
Dépense.
Da ngay togg di yëkk ci bool yi.
Waaw.
Te dalay leer ni li sa jëkkër jox matawul
Waaw waaw.
Matu ko.
ak li nga xam ni moom ngay togg.
Waaw.
Dëgg.
Léegi jigéen ñëpp ñooy yokk. Jigéen ñëpp ay jàppale seen jëkkër yi.
Waaw.
Ndax jamono fa toll. Am na nag góor ñoo xam ne tarkal la, ki neex a lebal lu baax mooy ki nga lebal lu baax mu xam li nga ko lebal.
As gor, as gor rek.
Dëgg la.
As gor. Mais léegi bëri na góor ñoo xam ne yaa ngi toog di muñ di sëy te Yàlla tax. Sonaloo ko ci dara. Ni ko Yàlla tax, Yàllaa tax ma sëy sëy ak yow. Mais gisuñu loolu. Koroog bi ñu ko commencé def sama dof bi lan lay jàppee.
Dëgg la.
Teg la mankan kunkan pettelema. Xanaa xamoon ni tubaar fakal la sëy bul la moo ko amul reyam. Des fois sax di nga nekk ak góor nga xëy sax sa mbëggeel jeex ci moom. Xam nga luy jeexal mbëggeel la? Sëy lu woon te Yàlla tax ak yow.
Moom ko góor ki.
Waaw, fekk yow ku jigéen ki bëgg nga sëy ak moom te Yàlla tax mu jàppale ab dofam. Maanaam jaar jaar ndax bari na góor ñoo xam ne takk di wàcc.
Mais femme loolu laa wax ndey sànq, ma ne ko góor ni muy tànnee jigéen noonu la jigéen war a tànnee góor.
Mooy fi nga waxee tane góor.
Dëgg la.
Léegi yaa ngi may dégg, yow mi nga xam ne góor nga nag intérêt nga sëy ku jigéen ki sa bopp nga koy def. Ndax damay wax ne kuy jaaxal di tuur ndox tuuroo ndox kenn, waaye balaa kenn tooy nga tooy ba lóor.
Dëgg la.
Waaw, fecc ko moom ku ko def ren ba déwén da nga koy gis.
Ba ren ba déwén di nga koy gis. Kon góor ñi sëyituñ te Yàlla tax. Bu njëkk ba moo boobu ñun jigéen ñi ñoo ko moomoon. Ndey jigéen nga daan dégg lu tax lu ko dugal ci waa ji bu nobb ko de.
Ñoo ko moomoon.
Oto baa ko ci dugal. Nga dégg ñu ni nobb ko de.
Kër gi.
Kër ga la bëgg. Nga dégg ñu ni nobb ko de, intérêt ma tax ma dugg ci. Bu njëkk ba ci jigéen nga ko daan dégg. Waaye léegi nag boo demee ba bëggee dégg dëgg góor ñi nanga ko ci biir ci kaw jigéen ñi nag fu dëkk bi jëm. Est-ce que sëy amati na ba Yàlla tax ak ki nga koy sëyal ndax jar na ko?
Waaw, xam mooy li ma la wax sànq rek. Gis nga àdduna moom Munoo wax ba ñëpp baax, munoo wax ba ñëpp bon. Góor ñi am na ci góor ñoo xam ne ay gentleman lañu. Gentleman bu ñu koy wax nekkul ci waa ji soog nga jiin rek doon nga góor di jaagar jaagar, déedéet. Gentleman fii la.
Ci tët bi.
Ci teg bi la. Yonent bi bu mu waxee dafa ne nite fii la, ñu ne ko tabe mu ni fii la, ñu ne ko mbaax mu ni fii la. Boo gis nga Viviane mi nga way lu am importance, diw de gentleman la, yooyu dafa garaaw. Gentleman dafa dem ba ci sëy. Man tey jii ni nga may gis nii, ah, bu munoo waxal bu sama jabar xasee taxaw koo mënti doon gisatuma la.
Loolay fulla.
Gentleman nga.
Non, dama lay expliquer, xoolal. Amoo
Dangaa respecté sa jabar.
Bu sama jabar xasee nekk sama wet, ah, sëqatuma ko yow, du ma la xool, du ma la lijjanti. Man sama jabar lay favoriser à tout temps et en tout lieu.
Ndax xamal tax da ngay sëy te Yàlla tax.
Waaw, non, parce que du affaire sëy sax si Yàlla tax bokk na ci, mais affaire gentleman la. Gentleman xam nga ne góor dëgg bala nga ko xam ne ki gentleman la mu nekk ak jabaram.
Waaye bu Mais
Dëgg la.
Foofu la ñuy xamee gentleman.
Ndeye Ndiaye.
Ah, Ndeye.
Bi lay wax.
Gentleman dëgg.
Dëgg la.
Gentleman dëgg fi ñu koy xamee.
Waaw.
Jabaram toog, même bu gelam ñëwee du ko gis.
Da ngay mel ku la xamul.
Jabaram lay favoriser. Même buy ñàkk sax jaral na ko. Foog mu woon jabaram ni ko yaa fi ne.
Mais loolu mooy yoon. Man ku ma ñeewul sa aaw du ma sëy ak yow.
Waaw, loolu
Voilà, mais loolu gentleman foofu lay waxee nag.
Ku ma ñeewul sa aaw du ma sëy ak yow.
Du ma sëy ak yow.
Faama, xanaa xamoo ni gentleman dëgg dina favoriser jabar ji sax ba teg ko fu mu foo xam nekku fa, pour wan xale bu jigéen bi ni ko man nii laay doxalee.
Sama jabar nii.
Léegi nag yow ku jigéen ki buñ la defee loolu nga nekk jantal femme, yow tamit di nga xam ni kii mooy waaja, kii yëkkati jabaram ndax man faalewuma, bu ma takkee tamit noonu la may def. Mais képp ku toroxal sa jabar ndax gel, bu la takkee noonu lay toroxale.
Ayca, Ma jóge ci loolu.
Moo fi bëri.
Maanaam léegi da ngay gis koo xam ne booy génne ni sax intérêt tax ngay génn ak moom. Dafa toog te Yàlla tax de, mbëggeel naturel. Man mbëggeel laa bëgg a xam fan la ne.
Bëreetul.
Ak fu muy jaayee, ban marché la ne.
Fama, am na nag, am na. Am na.
Ñu jëli ko teg ko ci table ji.
Am na.
Am bëreetul.
Fay ma rey waay.
Waaye doo ma bàyyi.
Am na.
Bu nu amoon fu ñuy change, fu ñuy joxe Yàlla sunu message mu di ko dégg. Anke am na sax, ndax boo jëlee jàpp jox ko message mu tontu la fi.
Faama, mbëggeel la ngi am ba léegi ndax xol mooy bëgg te xol nit ñaa yor seen xol yi dox.
Mais xol yi ñoo yàqu.
Non, ma ñëw.
Assane.
Ma ñëw, moom laa.
Mais xol yooyu yàqu moo tax sëy te Yàlla tax, Ndeye Ndiaye, amatul, doo ko gis.
Bëreetul, bëreetul.
C'est rare nga koy gis.
Bëreetul.
Bu njëkk ba amoon na ko, ñun suñuy ndey dañ naan sëy te Yàlla tax.
Ba léegi mi ngi am de. Dafa bareetul rek waaye mi ngi am de, nit ñaa ngi bëgg de.
Waaye Fama, tegal sa loxo tuuti ma ñëw. Damaa bëgg jéeg-jéeg jànq ji bu ñuy bëgg ñi bañ a nekk matérialiste. Dëkk bi toj na ndax ay millions, ndax 4x4, ndax diw baayam tekki na. Góor ñi, ndax kii du cas social.
Ak lu muy
ndax yor na 4x4, ndax lu muy liggéey, ndax am na salaire bu baax, ndax doomi diw ak diw la. Bàyyi leen loolu.
Léegi sa ngay gis sëyub jàmm ñooñu lay lijjanti, waaye yow ki ko takk la baa yow baa mën na koo yor.
Mu ngi noonu.
Baa ki ko takk yow nu mu mel.
Moo fi bëri.
Waaye ki ko takk moom baa mi ngi koy jox nangam, baa ki ko takk nangam. Fekk na boo bëggee dégg-dëgg, ku ne am na sa 2 kilo sa biir kër, romb liibaru jàmbur wala gannaaw liibaru jàmbur nga cof ca teg ca sa loxo. Waaye nanu changé. Ni jigéen ñi baaxee di sëy te Yàlla tax. Waaye buy sëy te Yàlla tax day fekk ka ngay sëyal xam valeur bi mu yor mooy lan. Ndeye Ndiaye, li gën a yàq xol yi nag mooy nga sëy ak nit ki ngir alal, doo fa def 3 fan.
Moo fi bëri.
Di nga ko war wari mbokkam, war ko mu xam, tas yaakaaram.
Man Fama, dama gis koo xam ne ku góor koo xam ne moodu moodu la, dañu ko takkal yaayam, comme dafa sëy ba mu toogee ba tey jugul. Ñu ne ko takkal, mu takk. Yaayam ne ko jëlal sama turandoo takk ko. Mu jël turandoom takk ko. Tey turandoom boobu moo ko trahir la ko def. Ñëwul woon pour sëy, daa ñëwoon pour jël million ya ma am, ñëw détourné compte am.
Mooy xale bi nga xam ne.
Déglu, xale bu ndaw.
Dama tegoon ni Jali Sa mooy xale bi ritambale ci plateau bi, waaye Ndeye Ndiaye tamit.
Déedéet, yow dëkk baa ngi toj. Barke yonent Yàlla Muhammad, dëkk baa ngi toj. Xale bu ndaw, même pas 20 ans. Kii bëgg ko, bàyyi ñëpp, taral ko, yóbbul ko, war ko, teral ko, defar kër ba mu set, def meuble, def lépp. Moo dama laaj xale ba nu mu ko def. Compte ba la vidé ba mu set, 15 million. Xale bu ndaw, même pas 20 ans, élève, yóbbu ko ne tër, dem toog seen kër. Waa ji gisagul doomam, ma nga ca Italie di mel ne koy dof, di bëma ko bimbi.
Mais xam nga ni loolu, Assane, doy.
Waaw, mais Kii Ndeye.
Ah. Jigéen da ngay wax góor, waaye jigéen ñaa ngi def loo xam ne Jigéen ñi, xale bu mel ni amul 20 ans laa la wax de, li ma lay wax ni ñu ngi may dégg.
Jigéen ñi gën a sëkk.
Amul 20 ans te jote kër jàmbur ba mu mokk ndeyam ba mu toogee ba tey jugut. Yaakaar doomam boobu mu tukki mu yaakaaru ay rakkam. Di def di dindi.
Te lam ca def ba mu tukki fekke woo ko de.
Ah, ba muy dem 2002 fekk xamoon noonu yaayam def ba njaaba njëlle ba dugg ba mu dem boole gi nattam ki juróom te yaayam daa taaba taaba jaay banaana jaay zi espoir fu ne dugg na fa taaba taaba doomam dem. Waaye boo takk jabar sutura tax. Papa, am na jigéen ñoo xam ne sëyatuñu. Nan ko wax ta dee.
Waa mais ndey.
Xale yu ndaw ñooy def mariganse loolu débloqué ko compte am fit am doom jën ca am sax xooluñu ko. Xale bi gisagul doomam ba tey ba mu juddoo ba tey.
Ndey, fi nga nekk baax na fi nga nekk fi nga
Xam nga ni loolu kaa bu
Loolu kaa la.
Wuyu ma.
Moo tax man la du góor ñi njaq ji fépp lay baxe. Jigéen ñaa ngi def tooxi duuna, góor ñaa ngi def tooxi duuna ndax naxante bee bëri.
Mais góor bokku ci woon bu njëkk ba Assane, góor bokku ci woon.
Ndey ma
Waaw.
Loolu ma naqari.
Fama sama jarbaat fu mu nekk baax na.
Waaw.
Mais fu dox daa taa saa yooyu demee fekk fa teb teb ñi baax ñi baax de ba léegi ñi bon nag ñu ngi bon. Ma ñëw Waaw, ma ñëw, baal ma.
Waaye papa, est-ce que man de jàmbur.
Ma ñëw fi nga nekkoon baax na, mais dafa am lu ma la bëgg a leeral. Man suma aawo Fatou Gueye Ndiaye wàllu mi ci commune Salim ci gàddaay jëli borom baax bi ma koy takk jongo may ku ma béy la rafet lool. Bi mu sëy see sunu koñ dañuy jinne laa takk ndax rafet.
Ndax rafet.
Barki alxuraan.
Dëgg la.
Ca Pikine te booba sabab dépense matul ma koy takkale mu bàyyi ñëpp topp ma bëgg ma ñëw ba ma ko ba sama ko laajee sama yaay mu ne ma Yaasin Fay ko jur man ko am mu ne ma doo yaayam sëykat la boo ko takkee am jabar.
Te boo ko takkee am jabar.
Barki alxuraan. Ma jël ko indi nday Binta Mbay dogo mi mujjee ñëw mu suma ñaareel salon coiffure am la tëj ca Louga barki alxuraan tëj doon xale bu ndaw 86 la judd xaw ma 87. Xam ko xale la.
Sama maas la.
Maa ko mag foofu.
Dëgg la.
Mu ñëw jooy ci man 2 ans jooy ni ma yow laa bëgg tëj salon coiffure am ñëw toog ca kër ga di ma sëyal.
Kooku day sëy si.
Te yàlla rek tax. Te yàlla rek tax.
Kooku daa sëy si.
Dafa sëy si.
Dafa kooku. Sëy siwul.
Non, sëy da lay jëriñ.
Kooku sëy siwul.
Dafa sëy si.
Seet siwul daa seey si. Barke alxuraan ma nga ca kër ga ma defaral ndékki léegi ma ñëw.
Léegi nag kooku
Te denc ma dépense 10 fan. Xam nga kon kooku.
Bëgg na la.
Sëyul ndax capitaliste. dafay sëy teel tax.
Dëgg la.
Gis nga ñiy baax ba léegi ñu ngi baax. Yaayu sëykat mooy jur sëykat.
Dëgg la.
Léegi nag
Doom ja ndey ja ku ko bañ sa yaay baax.
Li tax ma ni sànq mbëggeel amatul.
Amatul lu muy noonu de.
Ndax léegi xam nga lu ñuy bëggee.
Trahison yee bëri.
Del wax mbëggeel bareetul.
Bëreetul waaye am na.
Man de sama jabar nam nañu.
Faama.
Nday mbay dogo mi ma defoon ndékki léegi.
Faama. Faama.
Bu dépense 10 fan di nag bul wax bareetul nag.
Faama nijaay mbëggeel am na dafa bëreetul.
Man am na lu ma jaaxal.
Del wax bareetul rek.
Man li ma jaaxal mooy Man daal
Matérialiste bee bëri.
Mbëggeel nga am ba léegi de.
Foog ma dem. Foog ma dem wax ak ñaareel. Foog ma dem wax ak ñaareel bi ni ko yow même tuuti ci secret ci ay yëf ndax man daal jaaxle naa. Léegi bi ci des mooy xale yi nga xam dañu nekk ci di jamono. Di bëggante di génn ak seen ay nawle. Pour bëgg a sëy ak moom. Ma wax la leen lu garaaw bërki dem man preuve la lu ma fekkee. Xale boo xam ne dafa ñëw di doxaananteeg nit mais mbëggeelu ko bëgg gu naturel daf ko nopp ngir intérêt.
Man ko góor.
Xale bi siiw na moom ku jigéen ki. Ku jigéen ki lay waxal de maanaam fi ne nii man damay défendre góor ñi de.
Waaw.
Fi ma toog nii. Ba suba nag ma xool fan laa jëm ci Ndax dangay ree ba tas.
Kon maa ngi yow yem dëgg la.
Góor ñee gën a sikk. Waaye des fois foog nga leen di nëbbal.
Foofu dëgg la.
Ki ma lay wax nii xale bu ndaw la. Am na tur, nangu naa liggéey, am na jom, teel naa tukki, teel naa bari jom.
Moom ku jigéen ki.
Moom ku góor ki ma lay wax.
Ku góor ki waaw.
Mais bi nga xamee ni xam nga léegi xale jigéen ñi coof la ni bëggee nit.
Waaw gentleman.
Man dama faa góor.
Waaw.
Yaa ngi may dégg.
Waaw.
Ba mu bëggee ma bëgg la.
Waaw.
Soo ma bëggul koroog laa pare ci yow.
Waaw.
Léegi xale yi defatuñu loolu. Dañu lay fan ndax yaa ngi entraîné. Ñi ngi xool sa coofe fu mu toll.
Dëgg la.
Ndax coof nga wala yeboy nga.
Waaw.
Xale yi ñi ngi xool tubaar fakkal la ndax sa yëf jàpp na.
Waaw ndax yaa nga fa.
Ndax yaa nga fa. Déedéet man bii laay wax man entraînement bi maanaam.
Ndax yaa nga fa wala Moom laa wax mooy yaa nga fa rek.
Waaw yaa nga fa.
Waaw.
Xale yi léegi ñi ngi xool la ngay sañse. Xale yi ñi ngi xool ndax yor nga 11 ñetti bët yi. Gis nga ñetti bët Damaa invité xale bu doy waar.
Booboo toj dëkk bi.
Mu ne ma faama ñetti bët yi. Jasneer cheveux naturel bi mu ñëwee ci dëkk bii le divorce yi bari. Kenn seetu te yàlla.
Ak ndaw yi ak ndaw yi ak ndaw yi. Ci la ndaw ñaar.
Ma ne ko lu tax man ma heure ménage heure divorce. Ma ne ko ah xale bi li nga indi tey doy na waar de mais wax na dëgg. Ki ngay sëyal yow xale bu jigéen bi ki ngay génnal yow gis nga diw mën lay génnal fan yi gis nga ko gis nga 11 bi mu yor gis nga nangama ndax bu dikkee ñaata lay joxe njëgu boisson. Kooko boo ko naxtaanee tubaar fakkal la ba def ca moom la nga war a def ci moom te li ma lay wax nii xale bu jigéen bii dafa dem ci saasi Uti ay ñaanam. Uti ay ak ay bagages.
Dañ lay colomotif.
Dem ñaanlu ji ci ku góor gi. Nanu bàyyi ñaanlu bi tamit te mbëggeel yi du naturel.
Surtout.
Nanu bàyyi ñaanlu bi.
Moo fi bëri mooy li ma la wax rek.
Gis nga mbëggeel boo ko bàyyee naturel, ci ngay xam ki la bëgg ak ki la bañ. Boo leen naree xuus mu leer la ni kii dalaa bëgg a tardeel, nga ne ko kaay nu waxtaane ko. Wol say bokk, ma woo samay bokk. Lii munta wéy ba lii munta wéy. Waaye su fekkee da nga koo ñaanlu ba sëy ba dëgër ba takku, même boo ci bëggee génn doo ci génn.
Lu mu la may altine may la ko talaata ba àllarba ba alxamis ajjuma samedi ci ngoon Waaw.
Déggoo ma de, da lay fëgg. Léegi nag li yàq jamono ji mooy kii xale bu jigéen bii dafa dem mënte mënte xale bu góor bi ba sëy ak moom, waaye jariñoo ko, moroom du ko jar, moroomam du ko jariñoo. Tas sa yaakaaram moom, ndax yaakaar gi nga tas mooy bi nga am damaa bëgg nit ki ndax alalam, dama bëgg nit ki ndax dafa coofe, dama bëgg nit ki ndax dafa siiw, dama bëgg nit ki ndax sama intérêt. Mais nga xëy def naka sudul noonu, sëy ak moom te sëy ba naturelul, Yàlla taxul, sëy ba yàqu, baa nga xëy xale bu góor ba xëy dem bala fi, baa nga xëy sa sëy yàqu. Waaw, boo bëggee dégg-dëgg Ndey Njaay, koo ko def sa bopp.
Kooku sëy kooku dafa
Nanu bàyyi génn yi ndax ay intérêt.
Intérêt moo fi am.
Ak génn fukki góor, bëggante fukki góor.
Faama.
Waaye man teg na xol benn nit lay bëgg.
Faama.
Nanu bàyyi
Faama, dafa am góor ñoo xam ne seen xol dafa yàqu te jigéen rek ko yàq. Faama, jigéen ñi matérialiste nañu. Yaay yi ñooy responsable, dañuy yéen seen doom yi lu ñu àttanut. Xoolal doomi diw ma ngay taral ndeyam, taral baayam, nga ne naa ci dugg doon ñi lim yor, te kooku ba mu toogee ba tey jugut, sëyal baayam sëy bu rafet, nga ne naa ko toroxal digg dëkk ba mu dëkk.
Maanaam damay seeti rek.
Damay seeti doom ji sax ñun la danga ko war a na kastare, war a woon jur.
Ah mais bari na.
Far déglul, far jur bi am échec, nga ne débrécol compte bi, vidé ko ba mu set, tojal kër gi ba mu moo ko jëlal taxi ëpp ko dem. Faama, ndax kooku yaayam sëykat la?
Déedéet.
Faama, kooku million lay wër ndax sëyalul kër baayam. Xam nga foo fekk jeeg buy raasaat démb di jël doomam di ko tayle ngir alal, sëyul, sëyaluwul baayam.
Déedéet.
Jéeg bu sëy ca sëyukaay ba, aw ca awukaay ba, jaar ca jaarukaay ba, tubaarkàlla da nga toog lépp fekk la fa, te sa doom foo ko mayee mu sëy.
Léegi nag Assane, ma ñëw ni léegi kon am na mag ñoo xam ne ñooy influencer seen doom.
Faama, ñàkk personnalité, xam nga fan la weesoo, fan la tàmbalee ci jigéen? Ñàkk personnalité mi ngi tàmbalee ci ngay ñëw di sëy ak jigéen joo xam na bokk ak góor goo xam na bokk. Déggu leen ma de.
Papa kama laa dégg.
Ma ñëw, personnalité laa wax. Ñàkk ko ci jigéen mi ngi tàmbalee ci góor goo xam yow noboo ko, mu lay laal sax sa yaram bay sëy ak yow. Gis nga Fama Faye.
Wax nga lu am solo Mbëggeel lal ba daa xam de.
Fama Faye, Fama Faye, dinaa la wax benn mbir.
Te guddi gi yàgg.
Gis nga góor ni mu amee personnalité, noonu la jigéen war a amee personnalité.
Lay wax nga dëgg.
Dëgg la.
La valeur de la personne se mesure par la taille de sa dignité. Gis nga la noblesse bu ñuy wax noble. Noble du yëre bu rafet.
Déedéet.
Du immeuble yu rafet.
Dëgg la.
Du R+4. Du oto bu rafet. Noblesse, c'est le sang.
Dëgg la.
Am na jigéen ñoo xam buñ la nobul doo leen laal.
Dëgg la.
Na yoral multimilliardaire doo leen jege. Personnalité, ñàkk personnalité mi ngi tàmbalee ci kii dafa yor R+4, wala moom moo moom télévision bi, wala moom moom kër gi, naa sëy ak moom ndax am ci alal ji. Yow ngay doon jigéen di tëdd ak góor goo xam ne noboo ko. Ay waay.
La mu mën a jur dafa bari. Bari na doom yoo xam ne ñu ngi ci buntu kër gi.
Ay waay, ñàkk ñàkk personnalité boobu, man su ma nekkoon jigéen su barke Muhammadu Rasulullahi, su ma la bëggul dooma laal.
Ñu leen may xooñ.
Waaw, bu dee bëggoo ko alal la jiital nag.
Am na jigéen ñoo Non, foofu laa jëm, mooy ñàkk personnalité bi. Moom laa wax, ñàkk personnalité la.
Dëgg la.
Jigéen ñi du ñëpp am personnalité.
Dëgg la.
Góor ñi du ñëpp am personnalité.
Dëgg la.
Am na jigéen ñoo xamante ni même bu ñu xiif di raam di lekk soom bi, Buñ la nobul doo leen laal.
Kenn du ko xam. Dëgg la.
Loolu am. Man tey laa waar.
Ci ay nit la de.
Te ay nit la.
Am na jigéen ñoo xamante ni billahi wallahi taala.
Ñu ànd ak dignité.
Xoolal ñu seen kër amul ñetti dépense, mais buñ la nobul doo leen laal, doo leen jege.
Dëgg la.
Sa yaram doo laal seen yaram.
Mais des fois sax nag Assane, nga nëb nga bëggante góor.
Waaw.
Ndax damay wax ni man mosuma gis jigéen fu muy dem ni góor man maa la bëgg. Am na nag. Man, mais man mosuma ci teg sama bët.
Am na.
Mais man mosuma ci teg sama bët man.
Am na, am na.
Am na, am na.
Man am na am pagaay. Ndax dangay gis góor ñoo xam ne sax waaye yow diw man lay wër temps yi, diw maa fi ne, diw maa koy jooyloo di ko bonde teg ni yow li ngay bonde lu baax la, fekk lu yées la.
Ñàkk Loolu mooy ñàkk personnalité.
Góor moomul loolu. Man gis naa góor goo xam ni am nay jabar de, mais heure boo ko fekkee yaa ngi koy fekk muy waxtaan ak ay drianke, Sànq rek ñu ngi ciy waxtaan ci gigolo yi.
Waaw.
Am na góor ñoo xam ne vice boobu la ñu am. Li leen neex mooy nobbu ma ko naa ko seeti sëy ak moom 3 fan ne ko wàcc naa la.
Ñàkk personnalité rek.
Baa nga sëy ak moom 2 weer.
Déedéet, loolu sax sori la faama.
Baa nga xëy wan ko ginnaaw mu toog ba
Benn fan la ñuy fanaan ak yow rek romb la. Nañu xam li nga woddoo rek. Dafa am góor ñu am feebar, du ñëpp.
Waaw, ñàkk personnalité la.
xaman kooku sëyu te Yàlla tax. Waa léegi nag kooku boo ca teew te def planning familial ba jur cey doom foo jëm.
Déedéet.
Mooy waral nag góor bala ngaa dugg ci moom war nga ko xool.
Gaare bi. War nga ko xool.
Étudier, étudier, il faut étudier.
Li papa wax dëgg la de.
Waaye doo ma bàyyi des fois nga étudier dem
Waaye papa, góor ñi dañoo yor phénomène bu doy waar.
Non, ma ñëw, non, ma ñëw. Fama baal ma ñëw.
yow bàyyi ma góor dafa bëri lu nekk
Fama baal, waaw, Fama baal ma ñëw. Gis nga dañuy waxtaan.
waaye góor a bëri jikko
Waaw, may ma ñëw rek, boo ma dimbalee rek ma baaxee la.
waaye góor ñu bari bokk
Xam nga nit Yàlla rek moo xam ñëpp. Yow mi Fama, li ma lay xam-xam yaa ma gën a xam sa bopp.
dëgg la.
Ndeye Ndiaye mi yaa ko invité, mais loo ko xam-xam moo la gën a xam sa boppam.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit moom dafa louche. Yàlla rek moo xam nit.
Aha.
Kenn xamul nit nag.
Dëgg la.
Ku la wax xam naa nit 100%, waxoo nekk waxoo dëgg.
Dëgg la.
Tu peux le connaître à 40%, 60%, 70%, mais 100% Yàlla rek moo xam nit. Mais nag n'empêche que rek il faut étudier la personne.
Dangay ñaaw njort ci moom la rafet.
Man Ndeye Ndiaye fi mu ne émission bi ñuy def ni ñu maa ngi koy doog a gis, mais ci waxtaan rek maa ngi koy jàng.
Dëgg la.
Xam ngay dara de.
Waaw, non, maa ngi koy étudier laa wax. Loolu mooy nit. Nit war nit bala ngaa dugg ci moom war xam nga góor bu la bala ngaa sëy ak moom war na la doxaan lu mu ndaw ndaw, wax dëgg Yàlla benn 4 mois sax nga jàng ko.
Loolooy nit.
Mais salaamaaleykum, maaleykum salaam nga dugg. Jéemoo xam kan nga seqal affaire. Mais erreur mënu ko weesu. Erreur mënu ta weesu gis góor rek dugg ci moom. Gis nga ko rek yor na xaalis bi nga def teraanga nga naa profité dugg ci sëy bi. Catastrophe la. Bu nekkee bandi nag saax saaxee la ba pare daal dem yoonam.
Nga toog di jooy.
Am na ñoo xam ne dañuy liggéey.
Ah, nga ne fa di jooy naan il m'a trahi, fekk yaa trahir sa bopp parce que tu es pressé, na nga yàkkamti.
Mais Assane.
Waaw,
Assane ma wax la ñaan nag kaay nag kaa ma xamal la leen nag bëri na góor ñoo xam ne noo bëri couleur. Gis nga nit doomu aadama Ndey Njaay Ndey Njaay tey
noonu la jigéen ñi bëree couleur, noonu la jigéen ñi bëree couleur.
Man de góor ñi.
Waaw, man góor ñu laa fi nekkal.
xanaa li neex na de.
Waaw, neex na, cuq na.
Man jeeg ju bon ji.
Yow jeeg ji bon ji. Li tax mu doy waar mooy yow mi nga xam ne jigéen nga gis nga nit bëgg ngaa sëy ak moom te Yàlla rek tax waaye na la góor gu téye Yàlla te Yàlla rek tax. Xam nga bu ñu waxee sëy Yàllaa tax ñuy wax mais léegi jikko yi ñoo yàqu.
Mais nag chance la, say chance la.
Jamono yàqu. Bëgg ngaa dégg dëgg. Ba pare te am na mag ñoo xam ne bàyyiwuñ ci seeni doom.
Fama,
Dangay dem di sëy ñu ni la Assane ngay sëyal du yaa ngi seen Ndey Njaay xale bi ko takk ko góor ki ko takk ak koo mënal dépense am day togg di yekk ci bool sëba bi Ndey Njaay di teg gis nga xeesal bi muy diwoo gis nga temps teint noir am ni mu bellee xale bi day yor xaalis day teral ndey mi ngi jàppale ndeyam.
Te xamoo sutura bi.
Yow léegi nag yow xamoo lu sa doom di dund ci biir kër ga yow sa yaay la mu teg bëtam di la ko jañax nga di ko def ci biir kër gi wala nga sëy kook intérêt te sëyu intérêt boo gis Yàlla day këpp sa yelwaan.
Dëgg laa dégg naa dëgg.
gis nga Fama Faye,
Sëyu intérêt boo gis Yàlla këpp sa yelwaan ci
Dégg
Fama Faye,
jigéen.
naa dëgg ci jigéen.
Fama Faye, dama la wax sànq ni la boo bëggee am jabaru sëykat takkal yaayu sëykat. Loolu mooy affaire bi. Suuf soo fay dugal di ko bay, les cultivateurs xam nañ li may wax. Da nga koy seet suuf su baax nga dem dugal fa sa mbir, meññeef mi génn leer.
Meññeef bi.
C'est très important.
Mais Assane loolu am na loolu am na xoolal gis nga fii fi ndox
Te léegi
Waaye yow Papa Assane.
daan taa boo demee fekk fa teb teb Ndey Njaay.
waaw waaw
Papa Assane. Di nga gis jigéen ju sëy ca sëyukaay ba toog.
waaw waaw
Ba mu toogee ba tey jugut. Doom ji ñëw gën a yées.
waaw, ku baax day jur ku bon, ku bon day jur ku baax.
Mais ci loolu laa doon jëm si.
Waaw, moo tax dama la.
Waaw
Sens la rek.
waaw, xam nga foofu naa la fa dimbalee benn mbir.
Waaw, sens la rek.
Bariwul, mën na nekk nag parce que yi ma mujj baaba mujj bingal bingal bonata bu yaay baaxee baay baax foog doom baax.
Baba mujj. Ngeen ko ma bañ a taa ma ko bañ a taa waaw.
Mais yi ma mën na mujj baaba mujj bingal ñëw ne ko bonataawuma. Yaay mun na baax baay baax doom ñëw ne ko baaxuma.
Dëgg la.
C'est possible. Ku baax day jur ku bon, ku bon day jur ku baax.
Dëgg la.
Mais c'est très rare ngay gis yaayu sëykat te doom gi du nekk sëykat. C'est rare, bariwul.
Mais weddiwuma loolu des fois nag billaay nga sonn ci kër ba dee.
Am na exception nag parce que tout règle a des exceptions.
Assane
Mais jigéenu sëykat yaayam doon sëykat, en général booy takk doom ja sëykat lay doon.
mais Assane li njëkk léegi la ñu bàyyi xam nga li amoon Ndey Njaay bu njëkk ba danga daan dikk nekk as gor ñu ni la kat demal nga xool sama kër sa kër bàjjen diw
Dëgg la.
Mooy li ma wax.
wala sa kër tante diw soo demee Na nga nuyoo nuyoolu rek.
Ah, Doomi bàjjen diw. Sëykat la, yaay ja sëykat la. Foofu la loolu lañ bàyyi, loolu la xale yi bàyyi.
Nga ni bëreet yegg si Te léegi dañu ko bàyyi.
Mooy li ma la wax.
Xam nga yëf yaa nga daggee ca mand xaj ga.
Faama, loolu dañ koo bàyyi, waaye am na kër yoo xam ne boo fa duggee takki jàmbur sax a gën.
Ndax sëy Mbokk léegi intérêt ba ca
Déglu ma. may ma ñëw, may ma ñëw. Tey jii papa, demal kër ndijaay diw, demal kii sa turandoo yaay.
Waaw.
Moo ngi lakk dëkk bi.
Bu sëy Sëy ba day tas, mbokk ga tas.
Bu njëkk. Waaw, bu njëkk boo naan demal ci kër diw, yaay diw, xale boo fa takk dana sëy, jural la njaboot, te bu toogee ba tey du jukk. Waaye du léegi, du ñëpp nag, mais mbokk léegi xale yaa ngi koy tas, sëy yaa ngi koy tas, ñëw matérialiste, demal kër diw ak diw. Waa naa la xamal, am na mbokk yoo xam ne wala turandoo yaay yoo xam ne bu ñu leen demal ci kër diw, dañ naa la xool la muy liggéey, boo yoru dara doo fa dugg.
Déedéet.
Bul dugg, kii boo demee da lay sonal. Kooku doomam dem Europe, nga ne ko mun la sama doom mun ko duggal fii Fexeel di ko charmer, dee ko TikTok, am nga WhatsApp am, dee wax ak moom, sa doomu diw la, sa deret ànq la, la muy taqee jàmbur taq la, mu leer na la xale bi am na lonkoo ca biir, bëgg ko, waaye bëgg na topp say ndigal, dugg ca deba maanaam dem ca benn laps de temps rek, signé contrat la koy def.
Ba pare di ko def sa kër tooxi. Bàyyi ci ay ñaan.
Dama ne xale yaa ngi tas dëkk bi.
Waaw, mais ndey, xam nga Ndey, bu ñu lay
Sëyatuñu. Mbokk yi léegi. sëy yi di tas.
Man nag Assane, Ndeye. Fi nga nekkee sëy tas yi mbokk yi la.
Sëy yi di tas.
Ndax sëy ba tasee mbokk tas.
Mais ndey, bu ñu lay wax bu ñu lay wax baal ma Fama, ndey, bu ñu lay wax demal ci sa mbokku diw, diw ak diw, c'est pas parce que mbokk la kese de, déedéet. Day fi qualité ya fa ne moo tax ñuy wax. Xam nga tey jii Fama Faye bu lay wax demal sa kër bàjjan Ndey Ndiaye, c'est parce que war na def prise de conscience ba xam est-ce que bàjjan Ndey Ndiaye sëykat la.
Dëgg la.
Du xool parenté bi de. Lien de parenté bi du
Mais ñu bëri parenté bi moo leen ci dimbali, moo leen ci
lien de parenté bi, lien de parenté bi am na solo, muy mbokk ku sañoon sa mbokk ngay nekkal, mais day fekk mu doon mbokk bu Bu baax.
baax.
Mais su fekkee mbokk mu taxawee négatif, yaayam nekkul sëykat, moom du sëykat, amul sens.
Moom laa lay wax.
Parce que tey jii man Assane Faye dama koy wax, damay wax ni bambara bi sant Traoré te yéene ma jàmm moo ma gënal sama mbokk mu yéenewul jàmm.
Amul sens. Dëgg la, dégg naa dëgg.
Man Assane Faye.
Waaw.
Laa gëm de, man la ma gëm laay wax de.
Bambara bi.
Sant Traoré.
Li mu
ba Sissoko ba Coulibaly Masaaso te yéene ma jàmm moo ma gënal nga mbokk Sall ko ma ndaw Njaay te yéene ma jàmm.
Wax na dëgg. Dafa am papa.
Laay wax nga dëgg.
Non mais Ndey.
Jàmbur yi léegi. Ñoo fiy sëy, da ngay takk jàmbur, dama ne da ngay takk jàmbur.
Waaw. Waaw.
Lim lay wëññal mbokk.
Da ngay takk jàmbur.
Waaw.
Boo ñàkkee kenn du ko xam. Soo amul kenn du ko xam. Soo manqué dépense kenn du ko xam. Day toog sëyal la te yaa rek tax. Nga takk sa mbokk mu toroxal la.
Ndey baal ma. Ndey Njaay, man yi dafa am
Ba yow dootoo bëgg sax deretu mbokk. Man gis naa ko suur mbokk.
Ndey Njaay, dafa am fu neex fu ma nekkoon.
Loolu bari na.
Dafa am fu neex fu ma nekkoon. Dama ñu la mbokk. Mbokk suñ koy wax, mbokk dëgg du lien de parenté bi de, mbokk mooy ki la yéene jàmm.
Ayca.
Ci lay, parce que xam nga lu tax.
Assane.
Exemple laa lay jox, Fama.
Assane.
Tabatee daa mosoo ko dégg.
Abi Lahab.
Abi Lahabi.
Watab.
Wàccab. Tabbat yadaa abi lahabi wa tab.
Ma agnaa anhu maaluhu wa zaata
kasab. Sayaslaa naaran lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatabi fii jiidihaa hablum min masad. Xam kan la ko ku ñuy rëbb fa Yàllaa ko rëbb di.
Ay si tegal foofu sa baaraam.
Baay Seydina Muhammad la, moom la Yàlla di rëbb.
Vocal.
Te mbokkam la kan mbokk amul sens, xam nga lu am sens. Ki la bëgg yéene la.
Dëgg la.
Bëgg nga Dëgg dëgg.
Loolu laa gëm.
Kon ay ca mi ngi noonu nag, li la ñu indi loon fi nga xam ne mooy Jeeg Feem. Waxtu wee ma xaw a xocc tabar fakala ba rëkk ma nii, waaye nag duñu ci doyee ndax thème bi nag maa ngi ci mardi, mercredi ñu toog ñu waxtaane ko ba xam dinañ gis solution, ndax lu fi ma sa jaar rek soo paree di nga ci am résultat boo xam ne solution yi dina ñëw. Te yaakaar naa ni léegi mbëggeel amatul, ankay am nañu ko am ba léegi, ànd ak ngor amatul te am nañu ko am ba léegi. Assane, naa la bàyyi nga tàggatoo ndax heure benn xocc.
Jërëjëf Faye doonay Sall ku ma ndaw Njaay may jër diggéen Mbooj Tamsir ma ñeme mbay.
Mais kontaan naa ci yow, say kàddu dafa am solo.
Damay faral di wax ni yow maam jom Tamsir la.
Ba loolu am.
Addi ak mu Yàlla loo ci lekk mu rees.
Bilaay dëgg la.
Je ne l'ai pas dit pour jeter le fleur lu nekk la.
Bilaay Fay dëgg la.
Donc yow baax rek moo la war, mbay. Faye Du ma neexee ma ne mbay ndax sa yaay mbay la sant.
Macha Allah.
Ndey maay ñees kontaan nañu Njaay yi ko dégg parole yi xam ni ndaanaan nga. Alors nuyu ñu waa Proxi TV, di gërëm Sénégal, di gërëm àdduna Afrique, di gërëm waa RDV gi ma nekk nga xamante ni Fama moo yaatal lépp, ndax ku wàññiwul yaa ngi yokk.
Dëgg la.
Te émission am la bu ko neexoon xatal, mais dafa yaatal lépp. Fay yàlla na Yàlla sàmm la. Di wax ni daal Jeeg ak Feem moo xew ci jamono ba beneen yoon.
Kontaan nañu ci yow bu baax a baax. Di nga nuyul ma sama jig bi gën. Ne ko kontaan naa ci moom, moom foog ma rëkk ko àttuma mënatu la ñàkk. Ndey ma bàyyi la nga tàggatoo, doylu ma nag ci yow, xam naa di nga dellusiwaat.
Doylu ñu, mais dinañ dellusiwaat bu yoon jeexul waaxusul di jeex. Fama di la ziar bu baax, di am kontaante bu baax a baax, di ñëw ci bërëb bi muy RDV bu baax a baax, di ziar sama papa Ousmane, naan ko yaa gën ci man, gaaw ci man.
Nit ku baax.
Di sama bàyyi bopp, ragal a féete day xañ a wërsëg, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar diwaanu Kër Massar gu mu jugee, sama yaay soxna Ndeye Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sër Sa Dieng boobu ba mu toogee ba tey jugul, yaay nee naa la dundal wéral, yaay sama wéeruwaay bu baax a baax. Di ziar Fatima Si, Fatima Si sama yaay jooju, sama mag, sama idole, borom italiano, maa ngi koy ziar baax a baax. Tubaarkàlla, nee naa la yow saa su ne rek sa loxoom ci man. Di ziar Mari Ndiaye sama tailleur boobu, jigéen ju mën góor, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar Anta Gueye sama rakk jooju, sama yaay meen ñi ma. Maa ngi ziar ñëpp, di ziar waa Kër Massar bi yëpp ak Proxi TV suñu DG boobu Grand Laay, liggéey rek la woote.
Mais dégg naa nit ku baax la.
Waaw, dajale ay xale, liggéey rek la woote. Maa ngi ziar ñëpp, di ziar lu fi jub nag ndimbalu suñu borom la, waaye lu fi dëng rek nga xam ne dañoo matul, bu ñu sañoon mu gën a rafet. Fama kontaan naa, ziar la bu baax a baax.
Aïcha, macha allah nag, tubaarfakal, lii la ñuy indi doon ci Jeeg FM saa su ne rek ak thème bi ñuy waxtaane ak ni ñu koy jukkee ba kenn ku nekk gis ci sa bopp. Di ci kontaan yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may seetaan, rawatina ñi nekk ci bureau yi, rawatina waa Facebook bi, rawatina li nga xam mooy TikTok bi ak Instagram bi ak li nga xam ne mooy YouTube bi, ndax bu heure bu baax bu jotee rek ñëpp ay jàkkaarloo man nu waxtaane ko. Te nekk li yaa fi indi ko gis fu ma génn tey xam ni Amadou Lobé moo fi moom fi jaar. Amadou Lobé nag suñu ko waxee ar njaxeen gàlla dalay ñaaro, ndax moment bii nag mi ngi ci laxasaayu màggal gi, ñu ngi ci wàccaayu màggal gi. Dinaa ko wax léegi, di wax nag wàccaayu màggal gi ak Amadou Lobé ak laxasaay yi na xale yépp daw, man mi sax fa laa jëm bu ma génnee. Merci beaucoup, ba suba ak jàmm ak Jeeg FM.